Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara? Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew, da nga amee ndoxu siti, bul jaaxle ci sa bopp, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, rhumatisme wala infection, ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Da nga bëgg say bët leer, jabet nga amee bu la sonal lool, bul jaaxle, jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, bul jaaxle ci sa bopp, lu leer laa la wax, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235. Woo leen ñu gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku jàngoro am wàll ci yow, yow la neex. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.
Waaw, boo xasee ni man rekk taalibe yonent bi la, ñaari secteur yépp tàllal la loxo, waaye benn bi moom doo ko jox loxo bële daal, ndax dafa gën a yomb. Sa jaada rekk ci suuf ak sa kurus, kooku dafa yomb. Waaye bii nga xam ni nangami junni borom kàttan ñu ngi la fay xaar pour won la ni sa téere baaxul, sa yonent baaxul, boobu doo ci sawar. Waaye itam du tax nun nu condamné la. Waaw, ndax itam ni Sëriñ Babacar daan firee tabiatul xaal, dinaa ko faral di wax ndax lu am importance la. Daan na wax ni mooy nature profonde de l'individu, lu mat a bàyyi xel. Xam nga nit ki li ñuy tudde profondeur, bu sakkee ci moom rekk jeex na. Waaw, Yàlla na fekk li ci àdduna yëpp moo ko réalisé, waaye li manqué tax na nekkatul kenn. Waaw, bu ko defee nag ñaari secteur yooyu fi nekk. Waaw, téere bi ëmb leen. Waaw, ñële bari lool ay candidat, mais fii benn candidat nekku fi. Te xam nga ni 2 milliards wala 3 milliards ci ay taalibe ku ko am ci kaw suuf, te lu ñu jënd keneen na loon ko jaay, mën na am kaleen ka jaay sax seen noonu téere la, seen noonu yonent la. Loolu kenn mënu ko firi, loolu kenn mënu ko firi, maa la ko wax. Waaye itam bu ko jam de, bul jam. Waaw, teeyal rekk. Waaw, dangay teey ba xam ñi réaliser lu nekk Yàlla nangu na ko walla nanguwu ko. Foofu la affaire bi nekk. Waaw, mu mel ni kon nag ñaari profondeur yu ñu sakk fi nekk. Bi profondeur sakk nañu ko te dara sakk ko lu dul li ñuy tuddee un réalisme occidental. Loolu lañ ko tuddee. Ñoom defe nañ ni ñoom nekk rekk a nekk ñu réaliste, te seen réalisme yépp ci kaw matérialisme la tegu. Moom moo ko sakk. Waaye ñun itam suñu profondeur li ko sakk mooy li ñu naan baaxu maam yi. Maam yi lan lañu baaxe woon? Lan lañu baaxe woon? Danga koy tudd, da nga naan nangam lañu baaxe. Bu fekkee ni li ñu baaxe moo gën li ci téere bi nu xam. Bu gëmul li ci téere, bu gënul li ci téere bi nag, nga fekki borom téere bi moo gën de. Du tee nag ñoom itam am nañu seen mérite ca ña ca war, barewul nag. Waaw, ndax man néew na may waxtaan ak étranger ba cité ko étranger. Mag ñi fii rekk laa koy cité te du ca man dara. Waaw, waaye nag nga xam mag ñi nga war a cité ak ñi nga warul cité. Waaw, danga koy xam.
Waaye du mag moo fekk mu farank laayu rek nga ni dama koy déglu, fekk na li mu lay wax moom ci boppam xamu ko. Wallaay ndeysaan, danga koy yërëm sax. Waaye man duma wax ak ñoom mukk te du mag ñu nekk fii laa leen di cité. Waaw, waaye bu fekkee profondeur bi dafa sakk ndax matérialisme dégradant, profondeur bi sakk ngir archaïsme débordant, loolu baaxul. Bu ko defee nu nekkuñu ci yoon, tubaab yi nekkuñu ci yoon. Yàlla mujj feeñ rekk tàllal nu loxo pour ñu fekk ko ci mbiram. Téere bi nag nekk fi, tabarkalla. Téere bi kenn xamul la, kenn xamul ko. Yonent bi bu daan wax arab, ñépp di bëgg a seey, waaye bu benn aaya wàccee du xamati fu mu nekk. Seetal loolu, kooku du caaxaan. Moo lay wan ni du yonent bee wax, moo lay wan ni du Jabrail a wax, moo lay wan ni Yàlla ci boppam moo wax. Waaw, waxam kenn xamul lan la, kenn xamul. Man ñiy déglu alxuraan lu ëpp waxtu, dama ni may lañu am. Alxuraan nga toog déglu ko waxtu te gëlëmuloo walla nga màndi, lu yaa man ci àdduna. Waaw waaw, walla boog dégguloo ko. Waaw waaw, ma wax la ko. Waaw, parce que caaxaan baaxul. Ba am benn waay bu ma nii, dama dégg ni mag ñi daan nañu tukki réew ak réew pour faj jàngoro jikko. Ma ni ko waaw waaw, fekk Sidi Mahamad al Xaafid a ngi toog, sama najaayu bopp ji. Wallaay Yàlla dogal rekk gànnaar ma am fa sama najaayu bopp yoo xam ni tabarkalla dañu xaritoo woon ak sama waajur yi, waaye ñi ci ëpp it ñoo ma jàngal alquran. Waaw, mu ni ma daal sëriñ bi dafa am luñ nu yar ci sunu famille. Mu ni te sama yaay a ko def, daf nuy wujjale ba fi mu ne ñun ñépp ku ne moroom mu wujj la ko jàppe. Ma bëgg a xam man réew lay dem pour ñu fajal ma ko. Ma ni ko Sidi Mahamad al Xaafid a ngi, mën na la ko fajal, du taxaw sax. Mu defee ni daf koy bindal saafara wala daf koy takkal téere. Mu ni ko del jàng suratu Yuusuf te di ko teeylu, di ko teewlu. Waaw rekk. Waaw, doonte benn yoon tous les 6 mois nga koy jàng te teeylu ko, teewlu ko, bu yàggee di nga génn ci kujj. Ndax mu ni ko kujj dafa rey xol, te jullit bu xolam dee Yàlla soxlaatul jaamam. Waaw, kujj baaxul. Waxuñu kujj ñaari jigéen yuy sëy, mais kujj ay nit yu bokk benn famille lañu wax. Góor ña di wujje, jigéen ña di wujje, xale ya di wujje, mag ña di wujje, catastrophe. Parce que daf leen dul jox lu Yàlla namul ci ñoom. Dañu wujje ba xëy dee rek, ñoom ñëpp dem safara. Waaw, moo cay mucc. Waaw, moo tax kujj baaxul, dafa rey xol. Te boo ca àggee dëgg dootuloo xam looy def, dootuloo xam looy wax. Loolu moo tax mu ni ko del jàng sóoratu Yuusuf te di ko teewlu, di ko teeylu, di ko teewlu, maanaam di ko teeylu ndànk-ndànk ak di ko teewlu maanaam yi nga firilu ko. Waaw, wante mësuma gis mukk téere bu amal nit ñi njëriñ comme téere bi Yàlla wàcce ci yonent bi. Waaw, amul. Moo tax mu boole Tawraat ak Injiil ak Furqaan.
Noonu la ko hiérarchiser. Xam naa doomu daara yi nañ ci bàyyiwaat seen xel, li ñu man yëpp ñu ngi koy def nag, waaye dañoo jaaxle fi ñu ne, dañoo jaaxle wax dëgg Yàlla, te ñoo yey. Bu ko defee borom bi wax na ni mu séddalee ñaari àdduna yi, àdduna xayba ak àdduna shahada. Kaanata ratqan fa fataqnahuma wa jaalna min almaai kulla cheyin xay. Ndox suuf la ko jur. Waaw, moo tax diggante xayba ak shahada ndox a fi nekk. Waaw, ndox ci la lépp di génn. Waaw, ndox façon ndox bu ne boo reyoon fel tey la tooy ca moom nga xool ko, rey melentaan la tooy ca moom nga xool ko, nga fóon ñaari tooy tooy yi duñu bokk xet, parce que bu ñu bokkoon xet fel du nekk fel, melentaan du nekk melentaan. Waaw, Yàlla mën loolu, kenn fekku ko ci. Waaw, bu ko defee dara rëccul waa xaybu, te yow ca xaybu nga bokk, te lépp xaybu rëcc la, loolu naka ci pexe? Ah, te lépp xaybu rëcc la, rëcc la. Waaw waaw, yaa ngi ci portable yi, yaa ngi ci nangam nangam yi, yaa ngi ci yii, yaa ngi ci yaa, te ñëlee gën ëpple, gën a baaxle, te terewuñ la ko. Te boo ci jëmoon léegi xeeb yii, boo ci jëmoon léegi xeeb yii, ndax yii bu dul espace du temps duñu dox, te foofa espace ak temps amu fa, waxtu wu la neexee rek ma nga ci. Waaw, te it tëjuñu bunt bi. Waaw, loolu mooy li nga xam ni mooy ci nekk. Su ko defee nag mu mel na sunu borom liggéey na ci téere bi liggéey bu nga xam ni boppam rekk ko ko jaral. Boppam laa wax de, waaw, boppam rekk ko jaral. Enseignement bi ni mu ko organisé la yonent bi. Ah, moo tax xam nga yonent yi ñu tooñ yépp mu jaral Yàlla mu alak seeni xeet walla mu alak ña leen tooñ. Li ñu tooñ yonent bi mat na junneem te taxul mu alak kenn. Moo lay won daraja yonent bi. Waaw, joxu ko lu dul tontonteel ak ñoom. Waaw, lu am solo la. Waaw, dañoo àgg ci jamono bu nga xam ne li Maodo daan wax ni bu leen jàng xulo waaye na ngeen jàng tontu, ndax loolu laa sama ndigle. Bu leen jàng xulo waaye na ngeen jàng tontu. Waaw, bu tontu ñëwee rek ngeen tontu. Am na solo de. Waxuñu nga tontu nag n'importe comment, waxuñu loolu. Waaw, ki la songu daal xam-xam la la songe, mi ngi ak ay argument, te moo lay jaay avion, moo lay jaay canon, moo lay jaay char d'assaut, moo lay jaay voiture bi nga gën a bëgg, moo lay jaay la ca sa kër yépp. Waaye mi ngi lay xaar pour nga ñëw mu weddi la sa téere, weddi la sa yonent, di la xaar ba xam looy wax, te doo gis keneen ku la ko jaay, te yow loolu nga bëgg. Donte du farata ci yow, avion du farata, voiture du farata, dégg nga, portable du farata, dara du ci farata. Waaw, waaye am na kuy wujjeeg Yàlla ba imposer le système am te mënuloo ci tus, te Yàlla mën na ko faj xefa xeppi, waaye du ko def ndax kon du am ku mu xareel, te xare rek la bëgg. Waaw, mësuma gis mukk bëgg a xare comme sunu borom. Wallaay ndeysaan. Xam nga moom bokk na ci li gën a yéeme Bi mu bindee Aadam, bind Hawa, lu taxoon mu ne Aadama bul laal garab gi? Parce que xam na ni su ko ko teree dina ko laal, te bu ko laalee mu wàcce ko, te bu ko wàccee tëral programme. Loolu rekk a tax. Xam na ni bu noppi woon rekk Aadama du ko laal, te bu ko laalul du mën a xareek noonam. Seetal boobu xikma ak li mu jur yépp. Su nu nekk ci kaw suuf ak coow yeeg, guerre yeeg, xuloo yeeg, wujjoo yeeg, xëccantoo yeeg yépp, mi ngi ko laloon te waxu ko, te balaa mën a nekk rekk Aadama laal garab. Nde bu ko ni woon ni patt rekk Aadama du ko laal, te bu ko laalul du mën a def programme. Indi nu fii rekk ci planète Terre, bàyyi nu nuy tojante bopp. Seetal loolu. Bu ko defee su waxee lii fii, wax la safaanam fii, loo ci man? Moo mel noonu, lum la wax fii wax la safaanam fii, dara nga ci mënul, dara nga ci mënul. Bu la waxee fii lii, wax la safaan ba fële. Moo tax sunu bàjjen bu baax bi Rabiatal Adawiya ni ko: may ma rekk sama digganteeg yow, ma am une troisième voie, ndax dama tay. Mu wax ko Yàlla, wax Yàlla ni ko dama tay, man Rabia dama tay, sama ruux moo tay. Sama ruux li mu tayee, buñ ma nee xoolal fi, ma xool gis safara, ñu won ma ni muy def nit ak ni mu koy fulleeg ni mu koy yàqe. Sama ruux di lox foofu, ñu wokk ma ni ma xoolal aljanna, ma xool aljanna gis dex yaag yu neex ya. Sama ruux di lox, jeexagul, ñu wokkaat ma, won ma beneen aspect ca jaanama, ni ma xoolal fii, ma xool foofu, jeexul, ñu wokkati ma ni ma xoolal aljanna, ma di ko xool, bokkul ak aspect bu jëkk ba, ba sama ruux bi di lox. Léegi nag may ma, tegal ma fële àjjana, tegal ma fële safara, te jox ma sa bopp. Waaw, maa ngi bëgg a dee nag. Waaw, te wax na dëgg, parce que nii rek, nii rek, nii rek dafa metti. Mu ni ko fafal rekk, dégagel ma àjjana fële, dégagel ma safara fële, te jox ma sa bopp. Moo tax mag ñu bari fekk nañ ko ci loolu, ndax moo gën a noppale. Kiy jaamu pour am àjjana wala kiy jaamu pour ragal safara, kooku du am jàmm, te boo watul ca safara la jëm. Ndax dangay fàtte Yàlla ci diggante. Ala bi dikrillahi tatma'innul xulub, ñu ne ala bi dikrillahi tasdadu dunub. Ah, seetal loolu. Ñu ni booy fàttaliku Yàlla sa xol dafa dal. Mag ñi ni déedéet, boo fàttali ko Yàlla sa bàkkaar yokk, ndax waruloo ko woon fàtte ci diggante bi ba di ko fàttaliku. Waaw, seetal loolu. Te looluy dëgg. Moo tax Rabiatal Adawiya résoudre problème bi ni Yàlla may ma ma sopp la te dooma fay, dooma fay, ñaanuma la nga fay ma, ndax rokk mi rokk mi baana baana rek. Waaw, bu fekkee sa digganteeg Yàlla nag loolu nga fa doxale, léegi dootuloo jaamam, baana baana nga. Maa la jullil ci suba, fay ma àjjana ci ngoon. Léegi kay yow dootoo jaamu Yàlla, léegi kay yow baana baana nga rek nag. Waaw, te li nga koy defal du dara, sellul ba noppi nga ne ko jox ma li gën. Ah, yow kay li ngay def sax du baana baana yem ci kenn xamul li ngay def lan la. Boobu looloo ci nekk. Loolu moo tax Maodo wax ni lu doomu daara daan jaamoo Yàlla pour dem aljana def naa ko, waaye ba ma demee ba xam ni coobare, coobare, coobare mooy yóbbu nit aljanna, ma def li ma man rekk, li ci des ma dem ci sama commerce mu dundal ma. Jeex na, kooku jeex na.
Ko defee nag, xayb bi jógul fa mu nekk, ma nga fa. Shahada jógul fi mu nekk, mi ngi fi. Bu ko defee ñoom ñaar ñépp ku nekk organisé li nga moom ci nit. Shahada li mu moom ci nit mooy li ñuy tuddee alxawaasul xams. Jeex na, juróomi sens yi rekk la shahada moom ci nit: làmb daj, fóon, xam xet, mos, déglu. Ah, du leneen. Xool, gis, làmb daj, mos, fóon, déglu, juróom yooyu la shahada moom ci doomu aadama. Moo tax tubaab yi fexe ba wut juróom benneel, ñoom itam dañuy wujjeeg Yàlla. Waaw, xam naa bu ñu xamoon fu mu nekk ba léegi dara du ko jar. Yàlla ate ñu ni am na juróom benneel, ñu ni juróom benneel ba fa la artiste yi di duye. Ñu daldi jox artiste yi boobu daraja. Waaye gis nga coow li mu indi. Coow li mu indi mooy nitu diine yi nekk Occident d'accorduñu ci aar ñu jox ko keneen ku dul Yàlla.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara? Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew, da nga amee ndoxu siti, bul jaaxle ci sa bopp, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, rhumatisme wala infection, ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Da nga bëgg say bët leer, jabet nga amee bu la sonal lool, bul jaaxle, jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, bul jaaxle ci sa bopp, lu leer laa la wax, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235. Woo leen ñu gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku jàngoro am wàll ci yow, yow la neex. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.